وظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte ci teewaat fii ak yéen ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ci waajal màggaluk Sëriñ Abdou Lahad gi nu baaxoo def 23 fan ci weeru Sawaal. Te buy jub si nuy fàttaliku ak a jàngat ay jikkoom, ay meloom, ay jëfam ngir gaaral ko réew mi, ndaw ñi jànge ci, mag ñi fàttalikoo ci, ndax dund la goo xam ne ci dëgg, ci lislaam, ci njub, ci xam-xam la ko tegoon, nu di ko nafar. Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad nag digal nu nuy topp jeexit ak tànk yi nga xam ne amoon na ko ci biir réew mi, ci bokk yi, bokki jullit yi, bokk yépp, incha Allah fu ci ne nu dem fa taataan jaxasoo gu am solo googu nga xam ne uxuwa islaamiya googu nga xam ne daana ko dund ak bokki jullit yi, nu taataan jeexit yooyu ngir réew mi jariñoo ko, ngir ñu xam ne am nañ dono yu am solo yoo xam ne jaaroon na fi. Sëriñ Sidi nag yebal nu tey nu ñëw fii ci alxadratul malikiya, di béréb boo xam ne sunu këru bopp la, danoo jógee ci sunu kër ñëw ci sunu kër. Noo ngi fii tey ci kër Seydil Hadji Abdoul Aziz Sy ad-Dabaaxi moom Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa nafaana bihima. Noo ngi nuyu Sëriñ Babacar Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sumb ak naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko maamam Seydil Hadji Malick Sy, waaye liggéeyal ko nag umma islamique bi yépp, sun borom defal ko ci tawféex ba jumaa ji mu tàmbali mu àggale ko ba mu ne coleet, nu ànd kook moom julli ko. Di ko ñaanal rakkam yi topp ci ginnaawam yépp, waaye itam di ñaanal Sëriñ Maodo Sy mi nga xam ne mooy xalifa kër Seydil Hadji Abdoul Aziz, di ko nuyu, di ko ziyaare moom itam, di ko ñaanal sun borom yokk kàttanam ak wéram ba yéene yim am ci liggéeyal Alaaji Abdu lépp mu àggale ko. Noo ngi fii tey ci kër Sëriñ Mansour Sy moom Sëriñ Alhaji Abdoul Aziz Sy, nu fas yéenee taatan ci moom ay kàddu, ànd ko commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Sëriñ Sidi yebal fii ci njiitul Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Maam Asta ak Sëriñ Abdoul Ahad yi nga xam ne dañ leen a yebal ci yeneen béréb yi, ñu am fa ay taxawaay yu ñuy taxawee mu jëm ci wàllu xam-xam ak tasaare njàngalem Sëriñ Abdoul Ahad ci biir lislaam. Nu fas yéene ànd ak yéen nag tey wuute leen fii Cheikh Abdoul Ahad Ka moom Sëriñ Mahamadul Kabir Ka moom Sëriñ Moussa Ka, fas ci yéene ànd ak Sëriñ Mansour Sy ak Sëriñ Makhtar Kebe mi nga xam ne Alhaji Abdoul Aziz moo ko yar, jàngal ko, defal ko lépp, tabarakallah, muy génne ay xam-xam yu am solo ak i laabire yu bari njariñ, wuutu fa mboolem umma islamique bi yépp, tabarakallah. Kon incha allahu dañuy ubbil kilifa gi Sëriñ Mansour, taatan ay kàddu ci moom yu jëm ci ay shahada, ay shahadaat ak ay alaqaat yoo xam ne fàttaliku na ko yu jëm ci diggante Alhaji Abdou ak Sëriñ Abdoul Ahad, ndax ñoom ñaar jenn jëmm lañu woon. Déggoo gi ñu war a jànge ci ñoom, jokkuk bokk gi ñu war a jànge ci ñoom, incha allah danañu ci dikkal. Kon dañuy jox sëriñ bi rek mu ubbil Sëriñ Moxtaar, bu noppee nu jox Sëriñ Moxtaar incha allah.
Amma baad, ayuha al ixwatu wal ahbab, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jéem a wuutu suñu kilifa yi nga xam ni ñooñu yilif ñun ñëpp. Duma ko yomale rek ci Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour mi nga xam ni moo di xalif général de Tidiane, di sama kilifa, di sama sëriñ. Ngeen ñëw fekk ko fi, fekk fi njabootam, te su ngeen fi fekkee njabootam, fekk ngeen ko fi, te fekk ngeen fi tam seen bopp. Ñu ngi koy jéem a wuutu moom ak Cheikh Al Hadj Malick Sy Abdoul Aziz ak seen rak Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñoom ñëpp ñuy samay kilifa, di samay sëriñ. Yal nañ fi yàgg te wér. Te noonu nii lañ koy ñaanale itam Cheikh Mouhamadul Muntaxa ma ngeen jóge ca moom, ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmed Bamba, suñu maam ju baax ja radiyallahu anhu, suñu kilifa ga, suñu sëriñ ga, ak mboolem njaboot ga ca Touba, di njabootu maam Cheikhul Khadim. Maam Cheikh al Khadim ak maam Cheikh al Hadji Malick, li leen boole dafa bari, tiinan wa diinan, ci diine ak ci deret ak ci suux. Yàlla moo leen takke ñu bawoo ci Zalikumul allaama wa Abdallahi Salih, muy suñu maam Mahram Mbàkke. Xam naa ni Yàlla nangul na maam Maaram ñaanam. Te julul rek Mbàkke siyeen yi, moo jur Mbusoobe, moo jur Cànqeyeen, moo jur Kamareen, ña sant Kamara, maanaam moo jur Sénégal. Maam Maaram mën nga ni multaqa turuq la ci Sénégal. Ñii ma tudd ci njaal benn ni moom la ñu wutu, muy sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di Cheikh Alhaaji Malick Abdoul Aziz, di sëñ Babacar Abdoul Aziz, ak mbokk yi ngeen am ci seen ëttu maam Cheikh Alhaaji Malick, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak suñu mbokk taalibe yi ñu fa bokkal. Ñoom ñëpp xam nañ ni ñaari kër nekk fi, benn kër fi nekk, muy këru Yàlla diggante Touba ak Tiwaawan, di kërug lislaam, di këru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax maam yu tedd yooyu di maam Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Alhaaji Malick ak seen mbokk yu baax yi ñu bokkaloon Sénégal ak fudul Sénégal, ñëpp seen bëgg-bëgg moo doon nekk jaamu Yàlla yu jubóog Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ceeg jaamu Yàlla yi Yàlla dogal ci ñoom, ñu déggoo àndandoo ci tegu ci li nga xam ni moom la Yàlla bëgg. Ndeem Yàlla dafa ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Waaw, ba tax na kon dikk gi ngeen dikk rëy lool ci bépp mbokk mu ngeen am ci ëtt bi, ndax muy ñun ñi fi nekk ñëpp dañuy jéem a def tashabbus, maanaam ngoy ci li Yàlla gërëm ne yoon waa ngi nii, te loolu daf ko jaarale ci ay jaamam yu baax. Ndegam ci biir jamono da ngay dégg Alquran di la indil ci ndigalu Yàlla, ci kàddu Yàlla, asxaabul kahf, ñoo xam ni sax seen at soriwul woon ci seen dund, ñu jubóog Yàlla ba Yàlla wax ci Alquran: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Rawatina ñi nga xam ni loolu dafa mës a nekk seen jaar-jaar, ñu nekkoon fa leen Yàlla jaarale, mësuñ ca jóge ba ni leen Yàlla soxla woo leen ne leen: kaay leen noppalu, kaay leen ma fay leen ci kàttanu Yàlla, ñu dellu ci seen borom. Yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp, yokk leen leer. Kon suñu fi toogee, tànk yooyu lañ fi toogee, wuutu fi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour ak rakam yu baax yi ma filim, Cheikh Al Hadji Malick ak sëñ Babacar ak waa daara ji yëpp, ànd ceeg sama rakk ju baax ji, sama sëriñ bu baax bi, muy Cheikh Al Hadji Mouhamadul Mokhtar Kébé mi nga xam ni moom itam Maam Makhtar Kébé mi ñu ko tuddee, kuy waajuram Maam Asta Si. Asta Si ñan la bokkal ci biir kër Demba Bunna? Maam Demba Bunna ñëpp la ñu bokkal, waaye ña ca bokk ndey ak baay nekkoon ay jigéen, muy soxna Maam Asta Si, Maam Mati Si ak Maam Aram Bonko Si. Aram Bonko jur Maam Safeetu Ñang, Maam Asta Si jur Maam Maxtaar Kebe mi nga xam ni moom la Yàlla séddee Maam Fatim Ali Si, doomu Maam Maxtaar Pend Si. Ñoo ñëpp di suñuy maam. Maam Fatim Ale, Yàlla sarax ko ca Baye Alxaaji Malick Kebe miy baayam, di suñu ustaas, jàngal ñu, di suñu sëriñ, di bàyyi Xalifa Kebe ma ca Thiès tey, di bàyyi docteur Abdoul Aziz Kebe bu université de Dakar, ak i rakkam ak i magam. Soo demoon tam ci kër Mama Lamine Bousso, Maam Njoogu Ñang mi jur soxna Umul Xayri Ñang, way juram bu baax wi fi jóge bu yàggul, yal na ko Yàlla yokk leer, di taawu Maam Njoogu Ñang, Maam Ma Lamine Bousso bokk ak Maam Jaariyatullahi Bousso, maamam la. Kon sëtu Maam Maxtaar Penda la, sëtu Maam Maaram la, sëtu Maam Demba Bunna la, sëtu Maam Lamine Bousso la, sëtu Maam Jaara Bousso la, moom mii ak Maam Lamine Ñang. Ah, Lamine Mati, waaw. Su ñu daan dem Touba ànd ak Baye Laaji Njóogu, mu nekk mu jiite mbooloo mi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daan yebal, Ñuy dem màggalu Tuuba, di dem ci Baay Sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu mi tax ñu daje fi tey ci màggal gu tedd gii ñuy jublu. Ki daan andi carte yi moo doonoon Alaaji Maysa Seck bu Thiès, jox ko Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Waaye balaa ñu daan, suñu naan dugg Touba, daañu fekk ministre Thierno Ba, ñëpp xam nañu taalibe Baay Cheikh Abdoul Ahad la, boobu jamonoy président Abdou Diouf la, mooy ñëw ci buntu dëkk ba teeruñu ci ndigalu Baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu wala ku mu yebal. Am na ci at yoo xam ne dañ daan ñëw fekk màggal gi, ka ko doon jiite nekk Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké ci ndigalu Baay Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu. Am na at yoo xam ne, am na at moo xam ni ki ko jiite woon mooy Serigne Mbacké Soxna Lo. Am na at moo xam ni ki ko jiite woon mooy Serigne Moustapha Ibnu Serigne Salihu Mbacké. Ñun dañu doon dem toujours di fa fekk suñu baay bu tedd ba, Baay Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu. Suñu ñëwaan daf ñu teg ci peggam nii, ñoom sëñ Amsatu Mbàkke ñëpp toog ak waa Touba almahrusa, mu won ñu ni Cheikh Al Hadji Malick waajuram la, ni ko Cheikh Al Khadim, maam Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu doone waajuram. Digganteem ak Cheikh Hadji Abdoul Aziz nekkoon diggante bu rafet rafet rafet. Loolu dañ ko fekke, fekkeeti ko, fekkeeti ko, fekkeeti ko. Moo tax seen tànk yi daf ñuy fàttali bés yu tedd yooyee ci wetu bay sëñ Abdoul Ahad radiyallahu anhu. Te du moom rek, ba ci bi ñu àndeek Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñu dem bés boo zalikumul yawmul mashhud, muy bés ba mu ñëwee ca Touba ziyaare si Cheikh Abdoul Qadir Mbacké, suñu sëriñ, suñu baay bu baax ba, gannaaw demuk suñu baay, suñu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, te ñu jullee ndoog baay Abdoul Aziz ca biir jumaay Touba ju tedd ja, bésu ajjuma. Ba bi ñuy génn, mbooloo mi yëpp naan: "Baay Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, yaa na nga fi yàgg téwér, yaa na nga fi yàgg téwér." Ma dégg Baay Cheikh Abdoul Qadir naan sëñ Modou Mamoun Ñang mu baax bi radiyallahu anhu, moom tam mbokk Pape Makhtar mu ko jege la, ndax soxna Ndumbe Ñang bi nga xam ni moo jur maam Xari Buso, mi magu sëñ Fàllu Buso, di magu sëñ Sam Buso ak sëñ Xaadim Buso. Kër googu tam dañ fa doon dem toujours ak Baye Alaaji Njogu Ñang. Ba mu ko defee, Baye Cheikh Abdoul Qadir naan sëñ Modou Mamoun: "Ah, waxal sa nijaay ji ne ko, ah, lii de kenn sawu ko nit ñi de, Yàlla ko def seen xol. Moo tax ñu ñaanal seen nijaay ñaan gi ñu ko ñaanal, ndax mbég mu ànd ak ixlaas la ak sidq ci ngir tànk yu rafet yi nga xam ni seqee na ko ca Tiwaawoon ba ci kër bàyyam bi di maam Cheikh al Khadim radiyallahu anhu." Kon su fi Oustaz Pape Makhtar Kébé teewee, moom dama naan dafa di suñu maktaba wala suñu zakira, tabarakallah. Moo tax muy bëgg lu nekk te teñ ko daan doxandool ni maamam Cheikh Abdoul Aziz, bàyyam Cheikh Abdoul Aziz, mu fekke ko wuutu ci kilifa yi nga xam ni dañu leen bokk, rawatina ñu am mbokk yu tedd, yu sell, yu yiw, yu mel ni yéen ngeen jóge ca gannaaw ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des mourides, ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh al Khadim radiallahu anhum, mu jaar ci njabootu maam Cheikh al Khadim yëpp, waaye jaar ci suñu doomu baay bu baax ba Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu. Ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàgg te wér ak yéen ñi ñëw. Moo taxoon ñu ni daañ fi wuutu sëñ Babacar Mansour, ànd ceeg sëñ Pape Makhtar, ànd ceeg Cheikh Alhaji Cheikh Gaye bu baax, El Hadji Amad Gaye bu Compagnie sénégalaise, moom itam di doom ci kër gi nga xam ni kër maam Borom Touba la, kër maam Alhaji Malick la, di fi sët, di fi taxaw taxawaay bu rafet. Barki dem rek mi ngi ànd ak président fédération daayira yi nga xam ne ñoom ñoo war a def gàmmu gi ñu war a def balaa yàgg feek ayu bés fii ci Ndakaaru ci Sacré Cœur. Mu ngi ànd, moo leen yóbbu ba Touba ba ñu gis sëñ Ahmed Badawi Mbacké mu maam Cheikh bu bàyyi Cheikh Mouhamadul Fadil, gis te moom mi nga xam ne mooy mudiru jamiat Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu anhu, directeur bi. Jóge fa dem ci Cheikh Mouhamadul Bachir Abdoul Qadir, yaa nañ fi yàgg ñoom ñëpp te wér. Jóge fa dem gis Serigne Koso moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Ci ndigalu góor ga, xalifa ba. Te bañ fa jógee noonu la ñu ñëwee ba ci Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma, fii ci këram, ci sama kër bàjjen fii mu nekk ci Parcelle. Ñoom ñëpp ñuy bége istiqbal, xaar teertu ak tatagal goo xam ne lépp bokk la ak cofeel ak kóllëre guy bellee ci ñoom, làmbaleen ñoom ñëpp. Noonu tam lañ ko defee ci Madina Baye. Bés bi moo tax ñu jóg, waaye l'islam dafa di benn. Ba ñu demee ci Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass atalallahu baqaahu, noonu la def ak ñoom, ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé. Ba ñu demee ci Cheikh Abdoul Muttalib, di sëtu Cheikh bu nekk fii, sëtu Cheikh na Tidiane, di sama sëriñ fii ci Pikine, ba ci Thierno Madani, ba ci Thierno Mouhamadul Bachir. Moo tax tànk yi day boole l'islam bi, day dundal l'islam bi, day jokkale l'islam bi. Moo tax Baye Cheikh Abdoul Ahad melo woon woowu melo te laa xarwa ku jóge ci maam Cheikhul Khadim noonu rek la mën a weer, noonu la war a melo woo, muy deretam, muy taalibeem. Te borom deret yëpp taalibeem lañu, borom taalibe yëpp deretam lañu. Noonu la leen jure tiinan wa diinan. Ñu ngi ànd ak kon gannaaw Cheikh Gaye, Serigne Cheikh Omar Foutiyou bu Serigne Maodo si Dabakh, sëñ Moustapha bu Saydou Nourou sama mag, waaw, ñu ngi koy nuyu moom tam. Sëñ Cheikh Omar doomu Cheikh Al Hadji Malick Abdoul Aziz la, waaye mi ngi nekk ak doomu baayam, rakkam, muy sëñ Moustapha si doomu Alxaaji Seydou Nourou si mi sama mag, di rakk ci sëñ Babacar Mansour ak sëriñ Maodo, di seexu sëñ Babacar Abdou. Ñoom ñëpp ñu ngi toog. Moo tax Cheikh Abdoul Ahad Ka, Cheikh Abdoul Ahad Jaxate, Cheikh Abdoul Ahad Bousso, yéen ak bépp mbokk mu tedd bu ngeen àndal, caméraman yeeg ñëpp rek, ak journaliste yi nga xam ne ñu ngi ànd ak yéen ci liggéey bi pour taataan si kàddu yi. Ñu ngi wuutu kilifa yooyu ma lim yëpp ci sargal leen, tatagal leen, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan, di ñaan Yàlla dalal leen jàmm. Ndax lii day dellu ci xamal gu ngeen bëgg a xamal nit ñi ne leen suñu baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu anhu dafa nekk dëgg-dëggu njabootu maam Cheikhul Khadim, nekk dëgg-dëggu wajur woo xam ni suñu kilifa la, wu woon nit ñi yoon wi ne mi ngi nii, yoon woo xam ni day woon jullit bu am sens fekke jamonoom, wala nga dégg kéemtaan ya mu doon taxawee diine ji ak bokk gi ak réew mi ak adduna bi ak liggéeyu maam borom Touba. Daf leen di won ni yoon waa ngi nii. Mu dellu ci li bàyyam ba Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu doon wax, ku des dese. Te moom ba mu fi nekkee liggéeyal na maam borom Touba liggéey boo xam ni njëriñ li du deñ di wàcc ci kaw suuf, ila an yarisa allahu al arda wa man alayha, ci ni mu taxawoo turaasu maam Cheikhul Khadim ilman wa iqtisaadan wa ijtimaiyan, ilmiyan wa iqtisadiyan wa ijtimaiyan, maanaam ci wàllu xam-xam, scientifiquement, intellectuellement, économiquement mooy iqtisadiyan, ijtimaiyan mooy sociologiquement et socialement, pour wone génie, maanaam pour wone xereñ gi Yàlla may suñu maam yu baax yi tëdd ci réew mi, mayoon ko maam Cheikhul Khadim radiallahu anhu. Njabootam yëpp ñëw dundal ko, ku ci nekk nag ak pàcc ba ko Yàlla dénk mu cay liggéeyee ba ci Cheikh Mountakha mi fi nekk tey. Waaye Baye Alxaaji Abdul, Baye Sëñ Abdul Ahad Liggéeyam, macha Allah, tabaarakallah, ñëpp ko ko seedeel ci njàngale maag ca Touba, ba ci bibliothèque ba fa nekk, ba ci lépp luy jëm, luy jëmmal tedd ngay doomu réew mi ak njabootu maam Cheikhul Khadim. Bëgg nit ñi am al iktifa azati, autosuffisance, ba duñu compter ci kaw kenn, xam ni liggéey rek a takku, te lu mu am ci ñaqam def na ko ci. Waaw, ci lu jóge ci Xelkom ak fudul Xelkom ak lu jiitu Xelkom, ay Touba Belel. Xelkom sax Baye Cheikh Mahamad, Baye Cheikh Salih la, waaye Touba Belel ak feneen ak feneen ak feneen. Ndax Yàlla dafa ni ci Alquran: "Huwa anshaakum min al ardi wa staamarakum fiha summa tuubu ilayhi." Yàlla dafa bind maam Adama ak njabootam, ne leen nag dama leen jox ab liggéey ci kaw suuf pour lépp lu ngeen fi, maanaam jékki gi ngeen fi jékki, teewaay bi ngeen fi teewe am njëriñ ci sama jaam yi, ba kenn du xiif, kenn du mar, kenn du rafle, ba ñu fonk xam-xam, di jàng, di am xam-xam, mën a jubóog seen borom, mën a am dund boo xam ni dund bu ànd ak xurriya la, indépendance boo xam ni tey kenn du la xëlamtoo dara. Wane ni nit ki dafa war a am, dafa war a nekk naabira, waaw, ci wàllu xam ni mission bu mag la ko Yàlla dénk ba mu ko ne: "Wa iz qaala rabbuka lil malaikati", ci suuratu, ci Alquran, "inni jaa'ilun fil ardi xalifatan." Xëy na jublu woon ci Seydina Adama, waaye xilaafatu googu du deñ di war ci ñu koy taxawu, di ko taxawee giiru dundu doomu aadama yi, ci koo xam ni gëm na Yàlla, waaw, ci koo xam ni bëgg na lu baax. Parce que mbokk yi, kenn du nax sa bopp wala ngay nax keneen. Ñun dëkkuñu fi te duñ fi sax, te Yàlla ñu indi te ñu fi jële, Yàlla na yeex, te ëllëg moo ñu dajalewaat. Kon moom moo gën a xam ban programme la bëgg ñu doxalal ko ko ci kaw suuf. Mag mu mel ne Cheikh Abdoul Ahad xam na programme boobu, woo na ci ñëpp bi daawatin jafala, kenn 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 la desewul ci gannaaw. Looloo tax bésam bu tedd bi jublu si, dañ ci war a nafaraat suñu nusxa, suñu këyit, suñu copie, seet ba xam njàngale ya mu doon def ak fa mu yoon ba mu wonoon nit ñi, ndax ñu ngi ci ba léegi wala déet. Waaw, kuy murit ak kuy tijaan ak kuy xaadir ak kuy laayeen ak moom, kaana mufakkiran aalamiyan. Waaw, gis-gisam lamboon na àdduna bi, yemul ci Afrique gi wala Sénégal gu tuuti gi. Kon nag, di fàttali mag ñi nga xam ni loolu moo nekkoon seen liggéey, pour ñi fekkewul woon seen jamono mën ca jële mbind ngir mën a géndiku, loolu mën leen gindi ci seen yoon, wareef la. Ndax itam kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyatihi, comme ni ko xadis ba waxee, ñu jële ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Ak itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñëpp dégg ngeen ni, jàng ngeen ni ci xajatul widaa la mu doon wax di ko joxe ci ay irshadaat, tawjihaat, taalimaat, maanaam di laayi biir nit ñi, di leen jàngal, di leen won li taxoon Yàlla yónni ko, mu tënk ko di leen ko wax. Dafa doon wax saa yu waxee benn kàddu, ñu jottalil ko, mu ni: "Ndax jottali naa?" Ñu ne ko: "Jottali nga, yaa Rasulallah." "Ndax sellal naa?" Ñu ne ko: "Ah, sellal nga, yaa Rasulallah." "Ndax matal naa?" Ñu ne ko: "Matal nga, yaa Rasulallah." Mu ni: "Kon Yàlla seedeel ni la ma santoon def naa ko, jottali naa na ma war a jottalee." Daf koy delloo ci aaya ja: "Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalatihi wallahu yaasimuka min annas." Yàlla nee na yonent bi saa sallam, li ma la wax ni joxe ko, jottali ko, texte ba, nusxa ba, mbind ma, jote ko te na, jottali ko te na mat, bu mu yées, bu mu yokk, bu mu wàññi ko, bu mu yokk, te na ma la ko joxe. Yàlla moo jëkk bëgg ñu fonk texte. Waaw, ne ko soo ko deful rek, soo ko defeewul ni rek, ah, defoo la la war. Te soo koy defee noonu itam ma la ko digale, da nga gis sax ñu taxaw di la yëjj, di la reetaan. Waaye Yàlla ne woon na ko: "Inna kafaynaaka al mustahzi'in." Da nga gis ñu bëgg a taxaw ànd ak seytaane pour xeex jëf ju rafet ja nga nekk. Waaye su boobaa, wallahu yaasimuka min annaas, maa lay musal ci ñi nga xam ni d'accord ñu ci programme Yàlla. Du dëgg? Kon.
Kon nag loolu mooy li nga xam ni moom la ñu bëggoon wax ci ni lii su ngeen ko jëlee ay shahadaat ak ay seede fu nekk, ñu jéem a indi ay gis-gis ci lu ñu jot a xam ci kilifa gu mel ne suñu wayjur, suñu baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xam ni tabaarakallah, law la cat, law la cat géej la. Yaakaar naa ni dina jafe pour ñu mën ko peeg. Ku ci nekk da cay wax ba sonn ba tàyyi rek, te du tere mayu Yàlla ci Cheikh Abdoul Ahad suñu baay bu baax ba des di wéy di baawaan di saawaan. Kon nag wàllu googu la ñu doon waxe, wax joo xam ni dañ ciy ndokkale dañ ciy ndokkeel xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njabootu maam Cheikhul Khadim, waaye ndokkeel ci sëñ Sidi Mbacke suñu doom baay bu baax ba, suñu mag ju baax ja, ak mbooleem njabootu baay Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, ak mbooleem ku aju ci xadara maam Cheikhul Khadim, ak mbooleem ku aju ci xadaraat islamiya yi nekk Sénégal ak ci réew mi, ak mbooleem koo xam ni tedd ngay réew mi, njariñu réew mi, sigarey réew mi, jàmmu réew mi ñor na la, ndax amuñu lu dul suñu réew. Kon dañu am suñu ay champion wu bopp yoo xam ne Yàlla moo ñu leen may, kenn jiituwu ci mag ñooñu jubóog Yàlla, parce que champion dëgg mooy ko jubóog Yàlla. Jubóog Yàlla jëriñ fii ba jëriñ fële. Waaye nit su fekkee ne àdduna rek ko tax a jóg, Yàlla dina ko fi may lépp lu mu bëgg, waaye ëllëg kenn xamul nu muy demee. Te sax na muy demee, Yàlla joxe na ci ay malaameex, joxe na ci lu tax nit ñi mën a gendiku ba xam ni nii la Yàlla bëgge, te moo ñu indi fii, moo ñu liggéeyloo, moo ñu jaamuloo Yàlla, te jaamu Yàlla ak liggéey la ñu Yàlla laaj. Te loolu Cheikh Abdoul Ahad suñu baay bu baax ba nekk na ci exemple bu rëy a rëy ci àdduna bi, comme ni ma ko waxee sànq ba léegi. Li ci des mooy maa ngi ñaan ci li ñu Yàlla mayoon ñu ko doon fekkee, Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, mbokkam mu tedd ma, magam ju tedd ja, di soppeem di xaritam, ñu bokkoon liggéey bi seq ko ñeel diine ji ak bokk gi ak réew mi ak àdduna bi, lu mu daan bind ba ci sax marsiya boo xam ne bindoon na ko ci moom, di ko seedeel seede yu rafet yu mu ko seedeel. Te wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafidin. Di nuyu bu baax Cheikh Abdoul Ahad Ibnu Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma ak kilifaam yu baax yi toog suñu kanam yëpp, axuna wa habibuna wa sadiquna Cheikh Mouhamadul Bachir tam, xaamilu kalimati alxadrati al xadimiya, wutu ci xalifa bi ci lépp loo xam ni xalifa baa ngi ko koy waxloo, moom tam ñu ngi koy nuyu, ak képp koo xam ni bokk nañu ak moom kër maam Cheikhul Khadim, bokk nañu ak moom adduna bi, bokk nañu ak moom Sénégal. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, defal ko chaîne bi, defal ko seen liggéey bi. Waaw, waaw, ba tax na kon loolu moo doon kàddu yi, ngeen baal ma àq. Waaw, waaw, jërëjëf sëñ Abdoul Ahad.
Kon bismillah, nu jox Sëriñ Maxtaar, bismillah, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi ñu bokk toogal, ne ko Cheikh Mouhamadul Mansour waxe, di sunuy bokki bopp, Yàlla boole ñu loo xam ne mënuñu ko séddoo. Ñu am mbégte mu rëy ci tànk yu rafet yi nga xam ne moom la ñu jóge Touba ba agsi fii ngir dundal mbokk gi ak lépp loo xam ne dana ko rafetal ba ndaw ñi mën koo jariñoo, àdduna bi yëpp mën koo jariñoo, xam ne ñun ñëpp Yàlla la ñuy wut. Wa anna hadihi ummatukum ummatan waxida. Ci ndigal li ñu Sëriñ Mouhamadul Mansour joxoon ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waajal, di ci fàttaliku kilifa gu tedd goo xam ne bàyyi na ay empreinte yu am solo ci histoire Sénégal, muy fadilatu Cheikh el marhum Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ci mbindi góor gi nga xam ne tànk yooyu moom itam liggéey na ci lu bare bare bari. Bu ñuy nettali yoon wi mu njëkk a demee Touba, te booba ndaw ndaw la woon ci at, seeti mbokkam mu tëdd ma Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké radiyallahu anhuma. Ba mu fa jógee, loolu bi Sëriñ Mansour doon nettali léegi, bi ñu demee Touba mooy bi Cheikh Abdoul Ahad wàññi ko 1989, fekk góor gi amoon ngànt, yebal Pape Thierno Muntaka, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, Cheikh Al Hadj Malick Touré, Cheikh Al Hadj Malick Abdoul Aziz, délégation bu am solo. Bi demee ba yaramam sawar, mu jógal boppam dem. Keroog fa la ñu jullee juma, ba muy waxtaan tàmbulee ko li yahlika man halaka an bayyina Wa Yaxya man xayya an bayina nettali na ci lii may wax. Yoon woowu ba mu ca jógee, dañu ko convoqué bureau politique ca Ndar, ne ko loo wuti woon Touba? Lam ca tontu, yaakaar naa ne ku dellu ci kaseet yi duma ci jaaraat, leer na naññ. Tànk yooyu góor gi doon dox nag moo tax kilifa yi mu ko seqal yépp foofu ci Touba daanaka def na ay xasaayid ci ñoom. Yoon yi mu fa demee am na lu bari lu mu ci bind. Waaye pour jëmmal loolu, li ma koy cëslaayi rek moo di ñetti baytu yoo xam ne daf ko indi ci benn téereem bu mu tuddee Zaadul Mushammir li duxuuli xadratil malikil muqtadir. Ay way la, ma ngi cay wax naan: daul muxaalafata wa taassuba bayna al mashaayixi al kiraami nujaba, fa kulluhum ala sawaabi yahdi atbaahu ila tariqi rushdi. Ahlaka man qablakum taxaalufu fi diinihim id gayyaru wa xaalafu, laa siyama xurmata lawliyaai fa innahum wuraathul ambiyaai. Nee na yéen samay mbokk, maa ngi leen di laay biire, na ngeen moytandiku di indi ak wuute ak parparloo ci diggante sëriñ su tedd su baax si nga xam ne Yàlla moo leen jiital. Nee na fa kulluhum ala sawaabi yahdi, ñoom ñëpp koo ci topp dana la orienté, dana la jubal ba teg la ci tariq rushd, te moo di siraatal mustaqim. Nee na wuute baaxul. Ahlaka man qablakumu taxaalufu, ñi ñu fi jiitu woon la leen alak ba tax amuñu la ñu bëgg, dara indi ko ludul ak wuute ak discorde ci seen diggante. Id gayyaru wa xaalafu, dañoo dem ba soppi rëdd yu baax ya nga xam ne moom la mag ñi rëddoon ne nañ ci jaar, ku ci nekk jaar ci saw ñal, woote jëm ci sa bopp, fàttee woote bu mag ba. Loolu moo indi problème yi. Rawatina nag ñu sàmmonteeg xormay nitu Yàlla yi nga xam ne seen yàpp dañ koo tooke. Fa luxumu ahlillahi masmuuma. Waaw, dañ ko tooke. Ku cay wax, waxal lu baax, soo ko mënul nga noppi. Waxuma la sax nitu Yàlla, mais jullit rek dafa am xorma. Téere yi dañuy bind ne kaaba gi li muy màgg-màgg, soo ko écrasé woon, boo ko détruire woon ba mu jeex tàkk, li bàkkaar ba di rëy rëy moo gën a woyof nga xotti xormay jullit. Waxantuma la koo xam ne nag min awliyaa illahi saalihin. Fa innahum wuraathul ambiyaa, ñoom ñoo fi wuutu yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Xasida bi nga xam ne moom laa indi, góor gi def ko ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mansour. Góor gi moo ko defoon ci mbokkam di doomu baayam di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ci visite boo xam ne bii daf fi jóge woon demoon Touba. Mi ngi ko tàmbule: minni ilabnil aarifi sunniyi xadiimi shaafiil waral mbakkiyi najli xabibillahi abdil ahadi waarisi sirrihi bila taraddudi ataala umrahu alazizu albaaqi lil xalqi yahdihim ila alxallaaqi mushayidan arkaana hada ddiini bijaahi shaafiil waral amini Muhammadin alayhi sallallahu wal aali wa saxbi kama yardaahu azka salaamin, waaw, min muhibbin faani fi xubbikum li baari il arkaani ataaka zairan li wajhi llahi mujaddidan cuhuudakum lillahi lillahi yawmun kulluhu sururu bidaari cheikhin fadluhu mashhuuru mac saadatin wa ixwatin kiraami akrim bihim min qaadatin aclaami. Salaatu rabbina alazizi albaaqi ala alladi sara ala alburaaqi wa alihi wa saxbihi alaclaami xazaini al asraari wal axkaami. Yaakaar naa ne xasida bi rek doy na sëkk ci jëmmal li dox diggante ñaari kilifa yi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttali njaboot gi, ñu mën cee roy bu baax a baax. Góor gi dafa wax ne maa ngi yëkkati azka salaamin, dafa jiital jaar ak majruur ji muy xabar ji, mubtada mi mu xaw a yeex a ñëw, waaye bim nii min nii mi ngi bàyyi ko ci man. Lan moo bàyyi ko ci man? Mooy azka salaam, nuyoo bu gën a sell, bu gën a tedd te gën a rafet. Ci kan la jëm? Ilab nil aarifi sunni yi xadimi shafiil waral mbakki yi. Mi ngi jëm ci doomu nitu Yàlla ba nga xam ne léppam ci sunna la ko teg. Kooku mooy kan? Mooy xadimi shafiil waral mbakki yi, mooy ki nga xam ne mooy serviteuru kii rammu jaam ñi ëllëg, di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu.
Najli xabibillahi, ñu ne ko góor gi ki ngay wax da ba léegi xamaguñ ko. Mu ne mooy doomu ka ñuy tudde Xabibullah di Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne ko ba léegi day dafa jaboote de, kan nga wax ci ñoom? Mu ne ki may wax mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waarisi sirrihi, ki nga xam ne donn na mbootu way juram bila taraddudi, ci lu dul benn déng-déngi. Bala may indi nuyoo bi sax, man maa teel a indi nuyoo bi, waaye daf ko ñaanal ba noppi. Daf na li ma koy ñaanal ak ndono li ñu bokk mooy yàlla na gudd fan. Ataala umrahu al azizul baaqi, yàlla mi nga xam ne moo fiy sax du fi jóg, mooy donn suuf si ak li ko li suuf ëmb yépp. Keneen ku dul yàlla bis dana ma sa ñëw ñu waajal la jébbal la sa boroom. Al abdu yafna wallahu yabqa. Yàlla mu tedd moomu di fi sax nag, moom lay ñaan yàlla na guddal dund sama mbokk mu tedd mi di Cheikh Abdoul Ahad. Li tax ma ko koy ñaanal nag, dama bëgg bu fi yàggee muy gindi jaam ñi jëmaleen ci seen boroom. Lil xalqi yahdihim ilal xallaaqi, mu leen di orienté ci njàngaleem ak taxawaayam ak fullaam ak faydaam ci réew mi ba ñëpp mën cee roy. Li ma koy ñaanal ba tey mooy bu fi desee na bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawu, dañuy dëgëral ponki diiney lislaam. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi tuddoo lislaam, waaye bu lislaam buñ ko tëroon muy ab gàtt, paaka ba koy rendi ñoo koy daas, te ci njabootu lislaam bi la ñuy wax na ci lañ bokk. Dama bëgg nag moom mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawu ponki diine lislaam. Ma ko koy ñaanal nag ci barkeb ki nga xam ne ëllëg moom la ñu yaakaar, bu demee ba ñëpp jaaxle mooy rammu jaam ñi, te moo di sayyiduna Muhammad alayhi sallallahu wal ali wa sahbi kama yardaahu. Li ma yëkkati jëme ko ci moom nag moo di azka salaamin, mooy nuyoo bu gën a tedd, bu gën a sell, bu gën a rafet, bàyyi ko ci kan? Min muhibbin, bàyyi ko ci soppe, waaw, boo xam ne faanin aji jeex la fi xubbikum, ci sopp la yow Cheikh Abdoul Ahad. Te nag defuma ko pour dara, dama ko def ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ne nañ soppante, nañ bëggante, nañu wóolante te nañ wormaalante. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne ataaka zairan li wajhillaahi, bàyyi na Tiwaawan, bàyyi fa njaboot ga, bàyyi fa soppe ak am di jàmm yépp, jubal si Tuuba ànd ak bokk yi mu àndal. Pour lan? Pour ñëw nemmeeku la, jokk mbokk gi yàlla doxale seen diggante, te ëllëg yàlla daf koy laaj. Waaw, walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusal. Alayhi salaatu wasalaam wax ne képp koo xam ne bëgg nga yàlla may la fan wu gudd te yaatal sa wërsëg, na ngay jokk sa mbokk. Waaw, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi umri falyattaqi llaha wal yasil rahima, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Tànk yooyu moo góor gi nee na moo tax mu bàyyi ko Tiwaawan dem ba Tuuba ñëw di nemmeeku Cheikh Abdoul Ahad li wajhillaahi. Ma def ko mujaddidan uhudakum, kóllëre yi nga xam ne moo dox suñu diggante baay yi, dox suñu diggante maam yi, commencé ca Mama Haram, ñu bokk ci lañ ca bokk, wàcc ba ci Mbusoobe, wàcc ba ci Cekkeen, wàcc ba ci côté Looyeen. Loolu yëpp yàlla rabbas ka ko diggante Tuuba ak Tiwaawan ci mbokk ak kóllëre. Da xam naa ne sax ràppul, waaye la cay sama mission man Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mooy ñëw feddali ko ba yàlla xam ne li ma war a def def naa ko. Muy bis boo xam ne nag dama ci kontaan, ndax bisu diine la, bisu lislaam la, bisu dëgëral ak mbokk la, bisu itam noppiloo ñi nga xam ne ñi ngi dund ci yàq diggante kër yu mag yi. Takk sa rajo toog di wax, di wax ci loo xamante ne bii kilifa ga santu la ko, kilifa ga digalu la ko, yow sa àddunay bopp ak bëgg marketing moo tax ngay yëkkati kàddu yoo xam ne saa boo ko waxee ñëpp ne ndo, ñëpp tëj sa, ñëpp jéggi seeni reer, te yow mi koy wax daanaka doonoo ci dara, loo dund rek ngay wut. Mag ñi loolu lañ doon éviter ba tax ñu ne kon nañ jokkoo ci seen biir ba noppiloo wedam loo yàqkat yooyu. Moo tax góor gi ne lillahi yawmun kulluhu sururu, maa ngi yéem, maa ngi bége bis bii nga xam ne ci laa ñëw seet si sama mbokk Cheikh Abdoul Ahad, muy bis boo xam ne bii lépp mbégte la, lépp mbokkoo la, lépp rafetal la, lépp dundal ak bokk la. Mi ngi amee bi daari cheikhin, ci kër sëriñ boo xam ne fadluhu mashhuru, ngëneelam ak cër bi ko yàlla defal ñëpp teg nañ ci seen bët, kenn du ko laam-laamee. Bi may ñëw mënoon naa ànd man rek, waaye dama ànd ak samay mbokk, ndax nit buy dem day ànd ak ay mbokkam. Waaw, la waykat ba wax ne axaaka axaaka, nit ki maa ngi lay dénk sa mbokk, yow sa mbokk, inna man laa axan lahu, koo xam ne amuloo mbokk wala booy dem desal leen ginnaaw, Ka saain ilal hayja bi gayri silaahi. Mi ngi mel ne koy dem xare te yore woo ngànnaay, da ngay neex a dàq. Moo tax bi may ñëw dama seet samay mbokk, ma ànd ak ñoom pour ñu dox, pour ñu gis li may dox, ba bu ëllëgee ñu xam ne yoon waa ngi nii. Moo tax mu ne maa saadatin wa ixwatin kiraami, maa ngi ànd ak ay sang, ànd ak mbokk yu tedd, akrim bihim min qaadatin alaami. Tabarakallahu, kawte fu tedd nga ci sang yu tedd yii ma àndal, di ay njiit, di ay alam yoo xam ne bi ñu ràññee ko lañu, ñoom laa àndal pour ñu seede tànk yi nga xam ne moom lay dox. Maa ngi tëje kàddu gi nag di ñaan Yàlla salaatu ak taslim, salaatu rabbina al azizi ala alladi sara ala al buraqi. Salaatu ak taslim Yàlla bu mu dañ di sotteeku, di dotteeku ci ki nga xam ne moom la Yàlla rañaane woon ci dàbba jooju ñuy wax al buraq, ak saxaabaam yu tedd yi ak njabootam, ñoom ñi nga xam ne ñooy magasin wu mbóot yi ak secret yi. Maa ngi ñaan Yàlla loolu bu mu dañ mukk. Lii daal moom lañ doon indi ci xasida. Am na yeneen xasaayit, waaye comme que dañuy bañ mu gudd ba ëpp, ñu doy loolu lii fa tabarakallahu. Ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Lii Yàlla nañ ci jànge lu bare bare bari, ña cay defaroo Yàlla nañ ci Yàlla boole. Man damay faral di wax ne diggante Tuuba ak Tiwaawan jaxasoo na ci mbokk, jaxasoo goo xam ne ku ciy wax, waxal lu baax, soo ko mënul nga noppi. Tabarakallahu, xasida bi mu doon wax, kii wax ne Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla la ñu fii dawlatin te warul, wallahi kooko xamul. Na wax ba dee, lii muy bañ Yàlla def na ko jéeg. Waaw, waxal ba xotti ko, yaa mal'uuna yow xatu xol. Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen ak Jaamal ak Cenaba, kadaaka Njaasaan wala yéen koo ci gis teralal, kadaaka saaxi ma al baqina ajmain. Noonu la ko toppee ba mu jeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabaarakallah Cheikh Makhtar. Waaw, yow itam tabaarakallah, na ngi lay ñaanal bu wax, macha Allah. Li nga indi am na solo lool, di way yu am solo yoo xam ne lay amatut. Wax dëgg Yàlla, mag ñi wàcc nañ, nun noo ci des. Li fi sës nag mooy topp ci seeni tànk te jéem a dégg seeni njàngale te jéem caa jaar. Way wi jële naa rafet gi mu rafet rek, waaye lim ci sol ci ay baat ak tawxiid bi ne ci biir ak jóg gi mu jóg ngir siyaare ji te jëm Yàlla rek tax mu wax ko ci biir, di wane ne xol bu sell la yor, kim doon la doon, dafa jóg rek ngir jëm Yàlla. Loolu nag di lu mat a roy, di lu mat a bàyyi xel. Waaye sëñ Moxtaar, xam naa bala ngay tëj rek, dañuy def ñaare at mu jot dañuy gunge màggal gi thème boo xam ne day yitteel, day tolloog jamono, day nekk thème d'actualité. Ren ñu gis ne jamono yëngu na ci àdduna bépp, ba ci rawatina réew mi nu nekk. Nu jëloon nag jàmm ak xajoo, assalaamu wa tasaamux. Liñ ci jublu mooy rek nit ñi gën a tee dellu ci seen bopp, dellu ci seeni njàngaley kilifa, di leen seeni kilifa jàngal ci lislaam. Ñu bëggoon nag yaari baat yooyu nan lañ ko mën a jàng ci ñaari mag ñooñu, ñoom nan lañ doon dunde jàmm ak xajoo ci seen jamono ak xew-xew yiñ traversé nga xam ne mënoon naa jur aw ay, ñu jaar fa ci jàmm ci seen wax yu rafet yooyu ak seen jëflante yooyu. Loo ciy dénk ndaw ñi?
Ñi dénk ndaw ñi rek mooy ñu am kilifa. Waaw, dañuy nit ku baax dafay am kilifa, te kilifa dañ koy roy ndax dafay wane yoon. Mag ñi li ñu traversé metti woon na lool, waaye terewul la waroon ci seen diggante ci jokkoo ak rafetal, fa tabarakallahu, dox nañ ci lu rafet a rafet. Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Référence yooyu jarul ñu koy jëggaani bitim réew, Yàlla may nañ ci Sénégal ba mu doy sëkk, fa tabarakallahu. Problème bi nag moo di dafa am crise bu am boo xamante ne bii ci sama bopp laa koy tàmbalee, ci sama biir kër, dugg ci kër keneen, dugg ci kër keneen, dugg ci kër keneen. Crise boobu nag bu fekkente ne bii waajur yi taxawuñ ci niñ ci war a taxawee, ci yar njaboot gi, orienté leen, jàngal leen, te bañ a jukki seen loxo ci njaboot gi, bañ leen a bàyyeeg réseaux sociaux yi, bañ leen a bàyyeeg mode yu bees yi, bañ leen a bàyyeeg yi xew ci jamono ñu koy jëggaani, mun naa dem ba yàq lu bare bare bare, fa tabarakallah. Su ko defee ñu ñaanaat ndaw ñi ñu delluwaat rek ci référence su mag ñi, jéem a nafaraat seeni njàng. La ca jiitu mooy yar ak teggin. Waaw, Sëriñ Mouhamadul Mansour mi ay waxtaanam benn discours la am, te moo di fexe ba ndaw ñi rek am civisme, xam ñooy ñan, xam lan mooy doxal réew ci xorma ak yar ak teggin. Aaya bi mu wax sànq, Yàlla loolu la bëgg ci doomu aadama. Masuuliye bi Yàlla dénk doomu aadama moo di taamirul ard. Waaw, amaana bi ak masuuliye bi bi ko Yàlla dénkee asamaan ak suuf, dañu bañ. Inna aradna al amaanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, ay wa xafna minha.
Ñu wane ne ñoom attanuñ ko. Wa xamalaha al insaan. Lan moo tax doomu aadama nangu koo yenu ginnaaw bi asamaan ak suuf yeeg montagne yépp bañee na duñ ko yenu? Lu tax doomu aadama yenu ko? Li tax mu yenu ko mooy al maxluuq al mufaddal al mukarramu al mudallalu inda Allahi subhanahu wa taala, wa laqad karramna bani aadam. Kon Yàlla xam na ne lim ko yan attan na ko ci xel mim ko jox ak leer gi nga xam ne gi moom la Yàlla tibb ci boppam def ko ci biir doomu aadama. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Loolu moom may doomu aadama force. Li yaram wi tuuti tuuti, li fan yi di gàtt gàtt, Yàlla def na ci moom doole joo xam ne montagne attanu ko, asamaan attanu ko, suuf attanu ko. Ndax fa ida sawaytuhu, su ma ko bindee man Yàlla ba jekk-jekkal ko, ba tem-temal ko, ba bind bi rafet lool, dama soufflé ci moom loo xam ne ci man la bàyyi ko. Te lépp lu bàyyi ko ci Yàlla dafay ànd ak doole. Moo tax doomu aadama attan àdduna, man fee defar loo xam ne bii keneen mënu ko ku dul doomu aadama, même malaaka attanu ko, ndax li Yàlla def ci moom defu ko ci malaaka. Fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Responsabilité boobu nag Yàlla gàll doomu aadama, te mooy dundal suuf si. Waada Allahu alladina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim, ba aaya ba jeex. Doomu aadama fii ak mi ngi yëg loolu, xam lan mooy responsabilité am, xam ne dafa war a tabax te bañ a toj, dafa war a defar bañ a yàq. Fii ak loolu mi ngi am rek, defar réew dana ko yomb. Mais bu fekkee ne da nga topp sa passion, jiital sa bëgg-bëgg, te réew mi mooy sangu ñëpp, kenn amul droit yàq ko. Muy kuréel yëpp nag, muy couche yëpp, di fi'aat yëpp, di tabaqaat yëpp, waaw, kenn amul droit yàq réew, kenn amul droit yàq suuf, da ngaa war a tabax. Responsabilité boobu, Cheikh Abdoul Ahad, bu fekkente ne bii ndaw ji bàyyi nañ ci xel, mag ñi bàyyi ci xel, ñi jiite bàyyi ci xel, ñi ñu jiite bàyyi ci xel, bu ëllëgee danañu teeri fu neex Yàlla. Bu fekkente ne ku nekk da nga jiital sa passion ak sa bëgg-bëgg rek, lii mooy sama intérêt, ñi ci des sama yoon nekku ci, pëccaxoo mooy am, yàq réew mi mooy am, te loolu baaxul. Mawlaana Cheikh Abdoul Aziz Dabakh daana wax ne radiyallahu anhu, Sénégal gii ma gis jigéenu wérul la, doom ja muy mucc ëllëg Yàlla nay doomi jàmm. Kon boog nañu joxante lox, nañu soppante, nañu bàyyi passion yi, nañu bàyyi bëgg-bëgg yi, te jiital li nga xam ne mooy intérêt yi réew mi te Yàlla tax. Moo xam ki jiite la, moo xam ki ñu jiite la, moo xam ndaw ñi la, moo xam mag ñi la, ñun ñëpp nañu takku xam ne Sénégal gii moom la ñu am, mooy suñu gaal. Gaal nag boo ca duggee bëgg a mucc, bul ñaan mucc, bul ñaan sa ëmb mucc, da ngay ñaan Yàlla gaal ga mucc, ñëpp ànd bokk mucc. Góor gu baax gi daana wax ne Sénégal bu fekkonte ne bii dafa am benn xal bu ko suufu, ma yore benn guuxu ndox, ñu ne ma soo ko naanee da nga mucc, bee xal bi dana taal réew mi, waaye boo ko ci sottee xal bi dana fay, mais sa jëmm du ko fekke. Nee na man tànn naa guux boobu, ma sotti ko ci xal bi pour mu fay, Sénégal mucc, ma wuy ji sama borom, lu ma fa fekk baax na. Yaakaar naa ne sens de responsabilité boobu ñun ñëpp suñ ko bokkee dund, jàmm ji nga xam ne moom la ñuy woote, joxante loxo, te fitna baaxul. Wattaqu fitnatan, ci lay tëjee incha Allah. Xoolal rek, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Rey ni mu diise, ki ñu xas ba rey ñàkk nga sa bakkan, mais ki nekk ci fitna mi ngi ci fitna, dundatul, njaboom dundatul. Kon ñi ngi ñaan Yàlla daal, thème boobu nga xam ne tey moom la ñu tànn, mu di al islam wa tasaamux, ñu jéem ko traité ci façon boo xamante ne bi ndaw ñi danañ ci gis seen bopp. Man damay wax ne ndaw ñi bonuñu, waaw, dañoo laaj rek ñu encadré leen. Am na ñoo xam ne xamuñu, dañu laaj ñu xamal leen. Am na ñoo xam ne dégguñu, dañu laaj ñu déggal leen. Am na ñoo xam ne gisuñu, dafa laaj ñu gisal leen. Bu loolu amee rek, bañ a rejeté kenn, bañ a gedd kenn, xam ne ñëpp ñoo leen bokk jaboote. Puisque kiy woote jëm ci Yàlla itam, bu fekkee ne dafa gaaw a mer, gaaw a gedd, ku wax mu saaga la, doo woote kenn. Waaw, daawatu ilallah dafa am ay majaalaat yoo xam ne yajibu istiaabuha, moom kiy woote mu def ko bil xikmati wal mawidati al xasana. Sayyiduna Muhammad ci loolu la nekkoon. Benn waay ñëw na fekk ko mu toog, mu ne ko: "Yaa rasulallah, dama bëgg nga may ma ndigal ci njaaloo ak mooy Yàlla." Saxaaba yi bëgg a dal ci kaw, mu ne: "Bàyyi leen ko, uddunu." Waa ji jege si, mu ne ko: "Ndax li nga wax ne da nga ko bëgg a def ak beneen jigéen, bëgg nga ko ko def ak sa yaay?" Mu ne ko: "Déedéet." "Sa bàjjen?" "Déedéet." "Sa tante?" "Déedéet." "Sa sœur?" "Déedéet." Mu ne ko: "Yow itam noonu nga ko bañee ci ay say mbokk, noonu la ko nit ñi bañee ci seeni mbokk." Jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp waa ji, ne: "Allahumma hdi qalba wa hassin farjahu waghfir dhanba." Maa ngi lay ñaan Yàlla, sa jaam bi sàggan ba wax lii mu wax, ñàkk xam rek a tax. Dama bëgg nga jubal xolam yow Yàlla, def ci hidaaya, def ci mbaax, génne ci ak caay-caay ak ceddo.
Wa hassin farjahu, yal na nga ñoŋal pëyam ba dootul tekki tubayam mukk ci kanamu jigéen joo xam ne lewu ko. Waxfir dambahu, bàkkaar bu masoon a def ba keroog muy toog fii, Yàlla na koy jéggal yow Yàlla. Ne ko yalax waaja bokk ci saxaaba yu tedd ya. Mais bu fekkente ne ku wax nga saaga ko, ku wax nga terroriser ko, ku wax nga génne ko ci diina l'islam, boo wutul saaxa bi dana dem ba wit, te loolu du ndamu l'islam. Ñi ngi baalu xaq bu baax a baax.
Tabaarakallah, tabaarakallah, Cheikh Muxtaar, li nga indi ci wàllu jàmm, tabaarakallah, am na solo. Ma ne su ca dolli dara, xanaa di sant rek, tey gën a feddali kóllëre googu nga xam ne moom la mag ñi jëmbatoon te bàyyi ko fi. Di leen bëgg nag bu baax, ndax yéen naka jekk nag seen taxawaay ci wet googu ak seen wéyal loolu kenn nattable wu ko. Fu ngeen àddoo ci luy rafetal, luy boole, luy benn la rek ci ngeen nekk. Naka jekk it seen bokk yi foofee ci Tuubaa, foofii lañ nekk. Kon yeneen yi ñuy dégg ci mbedd mi, noonu ko sëñ Muxtaar waxee, ña ca bitti, ña ca aneer ya la ñuy wax, ñoom la concerné, waaye concerné wul ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi. Kilifa yi liñ fi bàyyi mooy rafet rafet yi, mooy yu baax yi, mooy yi rek, tabaarakallah. Ngir seen kóllëre gu yàgg ak seen jamoo. Am na marché bu mu ko defaloon boo xam ne ma ngay wax ci biir naan: soyattukum kullama xad kaana munhadiman min ba'di walidikum ya safiya suyami, kam min faqirin ka ibin xalla saaxatakum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kam. Tabaarakallah. Waaw, moom góor gi doon poète, tabaarakallah, di waykat, shaayir mufliq, macha Allah. Di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram ak i ngëneelam te taas nu ci barkeem. Di sant nag bu baax, di bég, di leen jottali nuyoob Sëriñ Sidi Mbakke ci yéen ak cantam ak feddali kóllëreem ci diggante bokk gi ak diggante wayjur ya ak maam ya, tabaarakallah, di ko suuxat ak a sàmm. Di bég bu baax, di ñaanal xadratul malikiya, jiital ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla yokku ak wéram, yokku kattanam ba sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko te naal ko, sun borom may ko kattan gum ko àggale tan ànd ko moom. Kon de bokk dañuy jox sëriñ bi rek, bu ko defee mu def kàddu yu tàggatoo te defal nu ñaan ba beneen yoon, incha Allah.
Ñu ngi waxtaani Baay Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu. Dafa am bés lii ci làmmiñu Cheikh Alxaaji Malick Sy Abdoul Aziz laa ko déggee, mu ni dafa toog, baayam Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz woo ko, xamatuma ndax Aynu Maadi la woon wala feneen, dama ragal ne Aynu Maadi la, ne ko: "Ah, yow de sa baay Cheikh Abdoul Ahad moo la doon woo, am lu mu lay sant, jaare na ko ci man, mënoon na la woo itam mubasharatan ndax njabootam nga, waaye nee na sa doom baay, sa mbokk Serigne Cheikhouna la bëgg nga ñëw ba ca moom ca Touba. Baay Cheikh Abdoul Ahad sa wajur yónni la nga dem jëlali ko njabootam gi war a ñëw ci kër gi tey." Mu ni te soxna soosu nekk soxna Serigne Cheikhouna, ma nga woon ci kër Sëñ Abdul Akram. Ne góor gi daal di ne ko nag ndigal li moom gaaw ci dem léegi. Sëñ Maodo nee na noonu la jóge, daal di dem te ndigal loolu mu doon jële ci bàyyim Cheikh Abdoul Ahad suñu wayjur, dox ko ba mu sotti, ba dem ba ca kër Sëriñ Cheikhouna, ba yónnent ba aw fa mu war a aw ci anam ba mu gën a rafete. Góor gi Alxaaji Abdul Aziz keroog mbég mu rëy la bés boobu def ci moom, ak gis-gis bu yaatu, bu sell, bu tedd, bu yiw bi suñu wajur Cheikh Abdoul Ahad am ci boole njaboot gi yëpp ñu nekk benn, ba benn posé du dox ci diggante wajur yu baax yooyu. Loolu nag fàttali ko suñu bopp, fàttali ko nit ñi, bokk na ci mbind yi gën a màgg, tubaab naan ko leçon, arab yi naan ko dars, lu ñu war a jàng pour dugal ko, jéem ko dugal ci nañuy dunde ci suñu biiri kër ak suñu biiri njaboot. Waaw, bu ni tam mu ne bi mu paree tam, sëñ Maodo ba paree loolu, bi sëñ Maodo paree loolu, noppee ci loolu, ba Cheikh Abdoul Ahad yëkkati benn kaamil bu rafet, daal di ko jox Serigne Cheikhouna, ni ko kii jox ko sa mag, mu nekk urboonu mahabbatin wa uxuwatin wa sadaqatin Fii ma baynakuma. Waaw, ne ko sama digganteeg sa baay buum gi sar na ba pare, yéen a ci des. Te ne ko na ngeen ko laytaayale fulla ak fayda. Te loolu mooy lépp luñ la teg te nga war koo bañ, bañ ko ci saasi, bu ko nangu. Xam nga fulla ja ak fayda ja rek. Tabaarakallah, lii yëpp daal inna hadihi tadkira. Man de dama naan waskuru fil kitaab yi ci alquran, ci suratu Maryam. Bëgg nit ñi am dalil rek. Du dëgg, Pap? Waaw, ni Yàlla tuddee turu yonent yooyu yëpp ñeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naan ko nettalil sa xeet lii ñi la jiitu woon la ma nemmikoon ci ñoom, man seen borom, ci mbaax yooyu. Moo tax fàttali ko am na solo, fàttali ko am na solo wallahi. Waaw, jërëjëf. Allahuma ya rabbana qad daawnaka kama amartana fa ajibna kama waadtana wala tuxayib wala tajal rajaana xaa'iban bi barakati xubbika wa mahabbatika li rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa li anbiyaika wa rusulika wa awliyaika wa ibadika salihin wa bi barakati allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi jaahi rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.